Jamono yooyu nga xamante ne ni sasoon na kuréel tudde ko Diiwaanul Muridina. Dañ ci liir bureau bi bu ko defee pour nit ñi bàyyi xel ci ni li ñuy wax du loo xamante ne ni lu ñu tëgg la rek, waaye lu rayal la loo xamante ne ni mi ngi fi woon te loola la ci jublu woon. Mooy tax itam yeneen yi ñëwaat ci kanam, loola mooy fondation ba koy taw, nga xam ne benn gis-gis rek la amoon muy lu jëm ci loolu. Ci jamono yooyu kuréel googu yi mu taxawaloon, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo doon njiit la, mooy doon président ba. Vice président bi Cheikh Mouhamadul Fadel la woon. Kon da nga doon gis ni sëñ Modou mi nekk ci bopp yoon wi, bu nee diis sëñ Falloo fi nekk. Loolu teeloon na ko waajal ci lu benn la yoon wi, jox ko genn kàddu, ndax xam na ni loolu mooy réussite l'islam, te it loola moo doon li nga xamante ni moom la sëriñ bi doon jublu. Adjoint sëriñ Abdoulaye Mbacke la, sëriñ Abdoul Ahad, sëriñ Saliou, sëriñ Souhaïbou, ñooñu ñoo doon adjoint. Mu am leneen lu ñuy tudde généralu arène sëriñ Touba, sëñ Amsatou Jaxate moo ko doonoon. Ay adjoint sëñ Mat Lamine Diop Dagana, membre honoraire yi sëriñ Mbacke Bousso, sëñ Mourtada, sëñ Ibrahima Mbacke Ndar, sëñ Abdou Samad, Cheikh Balla Mbacke, sëñ Issa Dieng. Ñooñu ñoo ngi ci woon. Sëriñ Ahmadou Lo Dagana, sëñ Abdou Khadir Mbacke, sëñ Ahmadou Diaw Paxa, sëñ Ahmadou Sakhir Mbay, sëñ Ibra Lo bu Ngabu, sëñ Makhtar Bintaloo, ñooñu ñoo doon membre honoraire yi. Mu tegaat ca directeur général honoraire pèlerinage, ndax booba yoon wi am na bis bu muy taxaw, muy ishrina muharram, di bis bi sëriñ Touba financé ci Touba te deetu fa jóg, te doon ak bëggam goo xamante ne ni lu ne dégg na ko ca. Ko directeur général ba doon Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim. Mu amaat itam directeur général représentant accréditaire de Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax activité yi dox bi laaj sëñ Modou boobu ak jotam mayu ko, ay sëñ Cheikh moo ko méngoo woon, moo doon directeur général représentant accréditaire Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ay adjoint sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Modou Bara, sëriñ Abdoul Aziz, sëriñ Abdoul Karim, Cheikh Sadi bu Diop bu Ngumba Ngéwul. Loolu ñoo doon ay adjoint. Président tribune d'honneur présidentiel sëriñ Bassirou Mbacke la woon, Cheikhul Khadim. Vice président yi sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou May. Directeur général des services de réception sëñ Modou Xaban. Kon ñoo ngi doon bàyyi wàlle xel personnalité yi ñu woon li leen war a toppatoo, sëñ Modou Xaban, sëñ Alhaji Tàkko Mbacke, sëñ Modou Farmata ak sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar ak sëriñ Cheikh Atta Mbacke. Bu ko defee responsable musale bi booba barabu Cheikhul Khadim bi moo fi nekk, te waxtu wu ci nekk yaakaari murit yëpp ak seen gis-gis fopp fa lañ ko def. Sëñ Mor Soxna Diop lañ ko dénk, moo ko doon saytu. Dirigeant lecture coranique bi nga xamante ni ñoo yor wàllu njàngum alxuraan mi, sëriñ Mbacke Kanni Bousso moom lañ ko dénkoon. Adjoint sëriñ Modou Bousso, sëriñ Madiba Silla, sëriñ Makhtar Alelo. Dirigeant lecture xasaayit sëriñ Mbacke Diouf lañ ko dénk, sëñ Mouhamadan Touré, sëñ Aliou Sey, sëñ Aliou Ñaan. Bu ko defee comité de restauration muy nga xamante ni li jëm ci dongo yi, sëriñ Ñoom Rello, sëriñ Mat Dame Diop mooy Baye Moussa Diop sénateur, sëriñ Fallou Diop Mor Fama. Stand islamique bi muy ñu weer wàllu diine yi nga xam ne bu ñu doon wax commission culturelle, sëñ Mouhamed Dem, sëñ Mouhamed Bousso, sëriñ Moulay Bousso moom sëñ Mbacke Bousso. Bu ko defee mu am lu ñuy wax ëttub diiwaan. Président arène bi muy sëriñ Modou Moustapha Fall moom moo ci nekkoon bu Cheikh Ibra, ak sëriñ Sarr bu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëñ Bay Fallo, sëñ Rijal Seck. Arène Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ngay gis Masolong, xam ni beneen niveau intellectuel boo xamante ni nii ci dimension yu ne mën nañ ko fréquenter, mën nañ fa représenter yoon wi. Masolong, Jaaji Ba ak Sale Fall, Mbaxaan Diop, Cheikh Yaaba, Sidi Ndiaye Albouri, Elimanel Fall, Cheikh Takko Diop, Amadou Makhourédia, Momar Lissa Ndiaye, Makhtar Ale, Yoro Silla, Aliou Aydara.
Commissaire arène Cheikh Mouhamadul Moustapha Alhaji Baydi Ba, micro central Serigne Mor Joojo Fall, directeur mouvement bi Serigne Aliou Mbacké ak Cheikh Oumy, directeur réception personnalité yi Serigne Abdou Niane, Serigne Chérif Lo bu Serigne Sëñ Siré, Sëñ Taïba Touré. Nga gis wàccaay woow yi nga xamante ne ni teeloon na koo waajal ci à l'âge de 27 ans. Kon ay xalaatam mel na ni weesu woon na fi nga xamante ne ni foofu la ko jamono di xool. Mais jamono dese nañ ko dégg ba léegi, dégguñ ko sax ba léegi des na, ndax mel na ni doon na waajal yoon wi ci canevas boo xamante ni nii su fekkonte ni ni yoon wi ci foofu la tënku, naga ni ku ko soxla yaa koy fekk si. Waaye bi nga xamante ne ni jamono yàq na loolu, loolu ci jamono si Moussa la. Waaye ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xamante ne ni xilaafa sëñ Moussa mi ngi ci kawam, mu jiite njaboot gi, walbatiku itam war a wéeru ci waajuram mi fi nekk di Cheikh Mouhamadul Fadal. Seeni xalaat yépp war a jëm ci sampub sëñ Tuubaa bi ak message bi, nan la ñuy def ba mu gën a yaatu, nan la ñuy def ba mu gën a dëgër, nan la ñuy def ba mu gën a dund ba nit ñi mën koo jariñoo. Loolu itam daf cee liggéey liggéey bu rëy, ndax jamono yooyu yi mu nekk ci jamono yooyu yi la mel ni mouvement patriote yi ci la commencé di juddu, syndicat yi di commencé wu di installé wu, réew yi Afrique yi commencé di fippu pour bëgg a moom seen bopp jëm ci indépendance. Sëñ Cheikh yitte woo loolu, doon benn chef religieux boo xamante ni moom ngay wax ni loolu mus na koo ñor, mus na koo yitteel ba mu bàyyi ci xel di ci yëngut. Xanaa kaneen nga ci tuddaat Cheikh Ahmad Tidiane Sy Sarif, Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum, moom it bokkoon nag sëñ Cheikh ci gis yooyu gis-gis, daa nañ ci sottante ay xalaat, waaye xëy na bokkuñu woon programme dëgg-dëgg nuñ koy doxalee. Loolu tax sëñ Cheikh bi mu yittewoo loolu, moo tax mu gis ni faw kon dana am beneen programme boo xamante ni nii moom lay nas ngir réew mi mën a dox ci canevas boobu yi. Te booba itam dafa fekk tubaab yi ci 1948 ñu daje suspendre lépp lu jëm ci njàngum arab moo xam ne dañ ko organiser. Te sëñ Cheikh xamoon na ni nit ñi kenn mën leen a yar te jàngaloo leen seen diine. Loola itam bokkoon ci programme am, bokkoon ci xalaatam, jële njàngale mi ci basang yóbbu ko ci banc, loola jële ko ci daa indi ko ci craie, loola daa bokkoon ci programme am. Loola itam di beneen xeex boo xamante ni bu juddu la, te suñ borom defal ko ci ak réussite, ndax toll na jamono yoo xamante ni dëkk boo ci wàcc ab leetar dañuy takk aw fas door dem jàngale ji ko. Waaye bi programme moom boobu doxee, bari na ci dëkk yoo xamante ni soo fa demee njabootu dëkk bu dee wàccee kaamil ñoo koy wàccee, bu dee leetar kenn ku ci nekk sa dooma la koy jàngal. Fa tabarakallah, loolu mel na ni weesu na. Loolu itam tax na mu jàpp ni kon faaw mu yëkkati tànkam dox ay jéego, ndax ku bëgg a tër ab projet de société boo xamante ni nit ñi dañ ci bëgg a dund, faaw nga wër àdduna ba gis jullit ñi fi ñu nekk, li ñuy dund ak problème yi ñuy jànkoonteel. Loola mooy tax mu mën a sosaat laneen lu gën a yaatu loo xamante ne ni dana ëmb ñi mu war a ëmb ñëpp. Loolu moo tax mu yëkkati woon tànkam dem seeti ñi nga xamante ni dañoo toll ci révolution pour jot seen indépendance. Ci la demee Maroc. Ba mu demee Maroc booba Mouhamad Khamis moo fa nekk, bokk na ci ñi nga xamante ne ni jaxasoo na ak ñoom, te booba itam ñoom ñu ngi fippu ngir bëgg a jot seen indépendance. Wax nañu sëñ Cheikh am na fa conférence de presse boo xamante ni def na ko fa, mobiliser marocains yi, xamal leen ni maa ngi ànd ak yéen, dal ci kaw français yi itam ci xamal leen ni dañoo war a jox réew yi bëgg indépendance ñu bàyyi leen ñu moom seen bopp. Loola bokk na ci programme yi nga xamante ne ni doon na ko dox. Nga xam ni mboolem parti yi nga xamante ni sos woon nañ ci biir réew mi, sëñ Cheikh amoon na ci xalaat, doon na ko bàyyi xel ba mu des communisme boobu dal la ay xalaatam musta jëm moom, mus caa wax dara, mus caa d'accord itam. Loolu bi mu jógee foofu ci Maroc, sëriñ bi Liban la dem. Bi mu demee Liban naka noonu moom itam xalaat boobu yi rek la ci amoon, muy xool problème yi nga xamante ni moom la jullit ñiy dund, Xool itam seen programme ci nan la ñuy dundee ngir l'islam mën a jëm kanam, l'islam itam mën a jëm ca kanam. Naka noonu itam ñi nga xamante ne ni dañoo tolloon ci jamono boobu di jàng, te ay personnalité yoo xamante ni dañoo newoon ci réew mi, Sëriñ Cheikh jàpp ni ñii bu leen jàppalee ba ñu taxaw, programme am bi muy préparé danañ ko mën a doxal. Yooyu programme yooyu bokkoon, ñooñu bokkoon na ca cadre yooyu Cheikh Anta, bokkoon na ca Abdoulaye Wade, bokkoon na ca Bathily, bokkoon na ca Iba Der, bokkoon na ca Amadou Makhtar Mbow, bokk na ca Valdiodio. Ñooñu yëpp li mu doon préparé rek mooy lii nga xamante ni moom lay nas, ci yan loxo la koy teg, ndax dana tax mu doon loo xamante ni luy màgg la, ndax xam na ni xam-xam moo koy yor. Te ndax da daan wax ni àdduna saayir yoru ko, baatin yoru ko, saayir su wér cëng moo koy yor. Looloo tax mu doon wenn. Tubaab yi itam indi ay gàllankoor, muy syndicat yi nga xamante ni dañoo commencé sosu, ay caution lañ leen di laaj yoo xamante ni day diis gan ci ñoom ba duñ ko man. Syndicat bi fi jëkk a installé wu, Sëriñ Cheikh moo ca def 300 000 am ngir ñu mën ko reconnaître, ngir mu mën a waaj. Kon da ngay gis ni doxinu réew mi teel na koo ñor, yàgg na koo ñor, yàgg na koo bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni itam ni Senghor bi nga xamante ni nii yoroon na réew mi, bi mu dikkee Sëñ Cheikh bokk na ci ñi ko jëkk a dalal, bokk na ci ñi ko indi ci réew mi. Waaye la leen jooyet la mooy programme moom lañ wóotale. Sëñ Cheikh ba ñu jëmm ji, programme Senghor ci nu muy yore réew mi ak ni muy doxale, moom la Sëñ Cheikh gis, xam ni lii arrangé wut l'islam te it du jur fu lu baax, moo tax mu opposé wu ko. Ndax am na menn mag mu ko doon wax ni ko yaa ni ñu bàyyi Senghor, mu ni ko waxuma ko de, waaye deesuñu boole maak moom. Loola ci ak maandu moom la ko doon teg. Ndax loolu itam moo tax mu doon yëkkati jéegoom yu mag yooyu di seeti monde arabe bi ngir mën a bokk ak ñoom xalaat ci nan la ñuy def ba suqali lislaam. Moom ay xalaatam weesu woon na biir réew mi, waaye jullit yi la bëggoon ak fuñ mën a nekk ñu boole seen doole, boole seeni pexe, boole seen man-man. Programme am boobu nag moom bi mu jógee Maroc ci Mohammed Khamis, foofa la fa jóge dem Arabu Saoudite. Bi mu demee Faysal moo ko recevoir, waxtaan ak moom, présenté ko moom ay xalaatam, laaj leen itam seeni xalaat, laaj leen jafe-jafe yi ngeen ñëw. Foofa itam tase na fa ak ay universitaires yoo xamante ni nii ay cadre lañ, fekk na fa itam ay bloc yoo xamante ni nii ay mouvement lañ yoo xam ne dañoo taxaw pour jàmmaarloog anglais ak français yi pour bëgg moom seen bopp. Moom itam mu xamal leen loolu mooy xalaatam, loolu mooy pas-pasam, loolu mooy yéeneem, jox leen ay engagement. Naka noonu itam bi mu fa jógee dem na Jordanie. Bi mu demee Jordanie itam Malik Abdallah moom la fa giseel, waxtaan ak moom. Malik Abdallah sax décoré na ko, jox ko Dirayatul Kubra, ñu koy wax capacité intellectuelle. Loolu ci ñoom ab médaille la boo xamante ne ni ay xalaatam moo tax ñu jox ko ko ak taxawaayam ci ni mu représenté réew mi. Loolu yi dox boobu bi muy dox nag neexut woon français yi, moo taxoon France complot ak Sénégal ni bu ñëwee nañ ko arrêté, ndax dégg nañ jéego yi muy def ci biti. Waaye ba mu jógee foofu moom Pakistan la jàll. Ba mu demee itam gisee na ak ñoom, waxtaan ak ñenn ci boroom xam-xam ya fa nekk ngir am seen expérience, am seeni xalaat. Ba mu fa jógee dem na Inde, waxtaan na fa ak ñoom, am na ñum giseel. Ba mu fa jógee dem na Afghanistan, naka noonu itam exposé fa programme am, xamal leen ni leen moom monde musulman bi moo ko tax a jóg, ay xalaatam yépp foofii la ko jëmee. Ba mu fa jógee France gi ko doon tëkku fa la wàccaat. Ba mu jógee foofu rek France la wàcc. Kon nga xam ni boroomu fit la, boroom jom la, te li muy def da koo gëm. France la wàcc. Bi mu wàccee France, ca hôpital ba la jawali. Ba muy dem ci hôpital bi, victime de guerre yi fi nekkoon 39 45 ñoom la doon seeti. Bi mu demee seet leen ba pare, ba mu fa jógee ca seen archive fa ñuy def seen archive nationale fa la dem xool document ya fa nekk. Léegi daal di ñaan audience, gisee ak François Mitterrand. Booba moom mi ngi ci parti opposition bi di xeex de Gaulle. Mu sëñ Cheikh wax ak moom ci ni ko léegi africain yi fi nekk dañ leen war a dédommager, dañ leen war a faj ba ñu wér, dédommager leen, fay leen seeni intérêt, ku ci bëgg a ñibbi ñu delloo la réew ma nga jóge woon. Loola François Mitterrand ànd ak moom xeex ko, ñu am ca ndam. Bi sëñ Cheikh ñibbisee Sénégal lañ ni kii dañ ko war a wutal passeport diplomatie, parce que mel na ni li muy xeex njariñal ñëpp la, te booba Sénégal amagul indépendance bay am passeport diplomatie. Nga gis ni kon loola moo doon programme am bi nga xamante ni bi mu dikkee nag ci loolu la sukkandiku door a nasaatal yoon wi, nas boo xamante ni nii tam ba léegi su fekkonte ni nii seytaane yàqu ko, nas booba jaaxle gii nga xamante ni nii moo nekk ci xolu murit yi, jaaxle googu du am. Ndax bi mu dikkee la daal di taxawalaat ittihaadu atbaayil xaddim, te loola mooy kennal sëñ Tuubaa. Ndax bu sëñ Tuubaa jàllee rek koo séenati at baax la, da tàmbalee ci sëñ Moussa ba ci tel bi mu ci jébbal, koo ci séenati rek at baax la, te loolu du fi jóg ba dafay continuer, dafay dox. Waaye ganeen kuréel guñ fi sosaat coow lay bari, waaye dañ naan ñum ni waaye duñ mën dara. Moo tax ñaata kuréel ñoo fi sosuwaat yoo xamante ni nii du am njariñ, parce que kuréel googu yi nga xamante ni nii moom la sasoon, su fekkonte ni nii moo continuer toujours, ku fi nekkal sëñ bi rek mooy ne ci kanam. Banqaas yi nga xamante ni moom lay am, banqaas yooyu ñoo yor yoon wi, ndax am na administration, am na commission culturelle, am na social, am na organisation, am na communication. Nga xool kon yoon wi fi mu toll nii ni ñu amee problème mu jàng, nga xamante ni nii loola préparé woon na ko ci programme gam ji jëloon, mooy ba mu sosee njàng ma sëñ Abdourahim dem la ci dugal. Kon programme bu njàngalem sëñ Tuubaa la bëggoon mu sax, nga xam ne kuréel googu su fekkoon ñoo yor njàngale ma fépp fu murit nekk te soxla école, suñ ko mënul suñ bopp yoon wee koy financé, ñoo leen di joxub jàngalekat. Bu boobaa juyoo doo am ci wàllu diine, ndax ñoo bokk yenn leçon yu ñuy jël. Loola préparation la woon. Naka noonu itam ci programme boobu booy xool ci biir communication dana amal soxal yoon wi ci ay jumtukaay yoo xamante ne ni jamono daf koo laaj, ci fu ñuy jaarale seen kàddu, fu ñuy jaarale seen image, ba bu kaneen wanee lu bokkut ak yooyu ñu ni ko déedéet, nun melunu noonu, nii leen mel. Waaye fi mu doon dañuy wax rek, te fi mu doon nii ñay wax kenn ku ci nekk nam ko santire noonu la koy waxee, mais yoon wi amul communication boo xamante ne dafa fasu ci bu ñu waree bind bind, bu ñu waree waneb image waneb image, parce que amuñu jumtukaay yu ñu koy jaarale, te jumtukaay yi xarala yi fi nekk ku ne la ñuy jàllaleel, te doo xam li ñu lay jëlal nu mu doon, te loola teeloon na ko waaj. Naka noonu itam boo dikkee ci social bi, am développement, am économique, am santé ci biir, am relation, te yooyu yëpp daf ko cee waajaloon ba su fekkonte ne ni loolu am na, da ngay gis ni damay jàpp sax ni man ci say xalaat yoon wi mënoon nañoo dem bay faju te duñu fay dara, ndax ñaata nit ñoo bokk ci yoon wi ñoo xamante ne ni kenn ku ci ne ci lam spécialisé mën na caa am ñaari fan yoo xam ne mën na ko jox Sëñ Tuubaa addiya, soxlawu ci dara. Bu ñëw mooy paasal boppam, mooy xëy di liggéey ba ngoon jot mu yeewi ko dem yoonam, bu ëllëgee ñu programme kaneen. Nga xamante ne ni facteur bu mu ci mën di doon ay nit mën nañ caane yoo xam te loolu rek moo doon programme, mooy nit ñi booloo boole seen bopp moo doon. Te bu boobaa itam dana tax yoon wi fasu yor genn kàddu goo xamante ni nii parti politique boo fi dégg su campagne jotee kooko kenn du daw di ko wuti, mooy ñëw ba ci yoon wi wax leen ni leen lii mooy sama programme, xool leen ko. Suñ ko xoolee ba d'accord ci wala yuñ ci d'accord ñu ne ko point sangam d'accorduñ ci, point sangam d'accorduñ, léegi mën nañ laa jàppale waaye ci nii lañ lay jàppale, te boobaa obligatoire loolu day jàll. Loolu bokkoon na ci ay xalaatam. Ba bokkoon na ci xalaatam itam mooy bi réew mi jub si indépendance dafa dajale kilifa yi diine yi wër leen, kenn ku ci ne mun leen réew mi daa toll ci moom boppam, mu bëgg ñu taxawal kuréel goo xamante ni ni fa ñuy tayee dañ koy fekke, ndax bu indi bi suusee ba pare lu mu xas suusaale loolu day jafe pour nga dindi ko. Mu bëggoon am ay représentant ci assemblée ba buñ nasee loo xamante ni nii dëppoowut ak diine ñu mën koo teel a dindi. Waaye booba dégguñu ko, ndax booba dañ bu ñuy formé itam sëñ Cheikh du ko jiite ndax dafa diis. Mun leen mën na maa bañ a bokk ci bureau ba, waaye xalaat yi na am. Ba mu amut itam gis nañ jafe-jafe bi nga xamante ne nii moom la ñu jural. Xam naa dañ bàyyi kàddu gi ba mu dellusiwaat.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo nuy déglu. Ni ñu ko waxee woon, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Taïf ci kër sëñ Abdoul Fattah. Kon day mel ni résumé nañu taxawaay bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma amee woon ci dundu doomu aadama, waaye yoon wi it ay naal ak ay fondement ak tabax yu am solo yoo xam ne moom la waajalaloon ngir yoon wi. Loola nag mel na ni lii ñu ci dégg wane na ne kon des na lu baree bari loo xam ne waroon nañ ko bare na lu ñuy jëggaani ci béréb daal, fekk na loola am na fi. Waaye day mel ni xeeti parparloo ak yu mel noonu bokk na ci li yàq lu baree bari. Waaye bu fekkoon ne rek moom li ko ñoroon muy Serigne Touba ak ndamul sëñ bi maase woon na ñor ñëpp rek, dara du xew.
Waaye léegi nag par parloo ak diwoo ma neex ak bu ko defee njariñul boppam lay doon. Waaye bala ñoo xam lan mooy njariñul diw, ñu dem ba soxla loola. Fi ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, jëmmi yoon wi ak jëmmi àdduna ak jëmmi réew mi, ñu ngi koy door a soxla trouver ko bu baax a baax, xam jéego yam daan dox lan la nekkoon. Ndax mel na ni ay dox a ngi am, ay dox a ngi am, waaye mel na ni dox yi wuute na, ndax béréb yam daan dem ak ñam daan jëflanteen di wax ak ñoom, mel na ni néew na ñuy dem foofa, ndax ñu ëpp ci ñuy dem sama classe gii rek la ñuy ñëw, nga xam ne ñoom loo leen wax ñu ne eskay, loo leen wax ñu ne waaw, waaye ñan jàpp ne waruñoo mokk moom ca ñooña la daan dem di ca jëflanteel. Kon mel na nit Serigne Cheikh daal nekkoon na koo xam ne ba léegi jamono xamagul kan mooy Serigne Cheikh ba léegi, ndax sëñ Cheikh mi niy jàpp fekk na ay Serigne Cheikh yu baree bari la. Kon sëñ Bachirou, dafa mel ni xam naa loolu sax dañuy dawalaat ci waxtu wi rek, ndax mel ni wax agsi woon nañu ci jataay bi, waaye dañuy jéem a dab dabalaat 30 minutes yañ rëccoon, ñu jéem ko dab dabalaat, di jégalu bokk yi nga xam ne nag émission yi ci war a topp ñu baal nu ko. Bu ko defee 30 minutes dañ ciy jëlaat. Liñ bëgg mooy comme ni nga ko résumé woon léegi, loo ci indiwaat ci Serigne Cheikh, waaye nga ñëw ci Serigne Mbacké Mouhamad mi nga xam ne moo ko jëkk a wuutu, ndax faw taxawaay boobu it sëñ dañuy bëgg sëñ bi ñëw it ànd sëñ Ousseynou ñëw ànd ak nun ci Cheikh Abdoul Fattah moom it. Waaye comme ni ñuy wax, mënuloo waxtaane Cheikh Mamadou Moustapha te boole woo ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, waaye Serigne Cheikh it mënuloo ko waxtaane te boole woo ci Serigne Mbacké Mouhamad. Te noonu lay ñëwee ba ci Cheikh Abdoul Fattah, ndax dafay mel ni càllala gi wala tourage bi nga xam ne moom la fi Serigne Cheikh bàyyi woon, sëñ Mbacké Mouhamad moom it taxawee na ci taxaw boo xam ne ba kenn ku ne xamoon na lan la doon posé ci biir yoon wi, waaye ci umma islam bi, waaye ci biir adduna bi yëpp. Kon sëñ Bachirou, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Gana, jërëjëf sëriñ Ahmadou. Mën nañ ne sëriñ Ahmadou moom résumé ne daanaka sax li ñu bëggoon a wax lépp ci sëriñ bi, ndax ubbi na ci ay buntu yoo xam ne suñ ko toppoon bu ci nekk dana nu mën a yóbbu fa sore sore foo xam ne waxtu yu moonu dut may ñu jàngate ko noonu. Waaye sëriñ Cheikh dafa amoon lu jafe. Lu jafe lim amoon mooy nit koo xam ne ku nekk mën nga koo wax dëgg, ku nekk mën nga koo wax dëgg, waaye loolu bala faa nit a toll dafa am fu muy jaar. Ndax nag nit wala buur wala kilifa ak àdduna wala kum mën a doon, ab sëriñ mënu koo wax dëgg su fekkee ne daa am lu mu yaakaar ci moom loo xam ne su ko waxee dëgg jàpp na ne la mu yaakaar ci moom du ca jot. Sëñ Cheikh dafa amoon indépendance ci wàllu koom, moo tax mu ne wa fi majal iqtisaadi tadharu asaaruhu li kulli aqlin tabharu. Jeexit ju fés ci wàllu koomum réew mi la ba ku nekk gis ko moo ko yéeme. Huwa alladi xad kaana qimmatal himam, huwa alladi xad kaana sarwatal xikam. Amoon na yitte lool di tege ci yoon woo wow ku ca jaar boo yokkatut am million. Kon defar gi mu defaroon boppam nit yemu ca rek tib sëriñ boo xam ne da ngaa yem ca der ba ak course gi ñu ñëw di la nax. Élection jub si ñëw seet si la jox la ay million nga ne nañ woteel diw. Sëriñ Cheikh daawut doxe noonu. Sëriñ Cheikh dafa amoon programme, sëñ Amadou wax na ko. Senghor a fi nekkoon, mais Senghor dafa indi programme, ñeneen indi programme, mu xool seen programme ne programme bi Senghor indi man jubawuma ci. Kon du ne moom ak Senghor wàllu diine la xëy na, waaye la ca ëpp ci ñàkk juboo ci doxal réew mi wàllu programme la. Waaye loolu nag bala ko nit a man, ni ma wax rek mooy da nga am indépendance, da lay wóor ne ki ngay wax dëgg amut looy séntu ci moom loo xam ne jàpp nga ne boo ko waxee te muy dëgg lam la war a jox du la ko jox. Kon sëñ Cheikh dafa amoon indépendance ci boppam. Moo tax loolu dafa doon lu am solo ci ab sëriñ, ci kilifa, mooy mu fexe ba man boppam. Te nag xawma ci yeneen wan yoon, waaye yoonu sëñ Touba bi moom li leen sëñ Touba defal, nga xam ne mbooloo moo xam ne mën nañoo liggéey guddeeg bëccëg ay weer, dootuñu gis seen i waajur, bàyyi seen i climatiseur, bàyyi seen i oto, bàyyi seen i étage, bàyyi seen i terrasse, bàyyi seen i bureau, dem ca àll ba di liggéey. Te buñ noppee li ñuy soxla mooy sëriñ bi ñaan rek tefli, wala comme yabal rek mu ñaan tefli, loolu doon leen. Loolu sëñ Touba rek ko am ci nitam, te ñoo ñaa ngi fi ba léegi. Kon ku amut indépendance ci wàllu koom yaa ko teg sa bopp, waaye sëñ moom wutal na ko kilifa yi ba noppi, ndax murit yaa ngi fi di murit, la mag ñi bëggoon képp la ñu bëgg, di wut la mag ñi doon wut, fas yéene jaar ca yoonoo mag ña jaaroon. Ku leen teg ca yoon wa nga xam ne moom la sëñ Touba tegu woon, mag ña tegu ci it, ñu fas yéene caa tegu. Te loolu xel koom ji weesu rek yàggut, nun ñëpp fekk nañ ko, wane na ko. Bu masaan jot, borom bureau ya, borom climatiseur ya, borom oto ya, borom mbaam ya, borom fas ya, borom néegi ñax yi doo leen xàmme.
Ñoom ñëpp dañ fay dem, ñenn ñi am fay weer, duñu yàkkamte ñibbisi. Dañuy dem sax ba yeewee ko, duñ ko bëgg, ndax égalité ba fa am, dootoo xamee borom alal ji ak ki ñàkk ki, dootoo xamee borom xam-xam bi ak ki néew xam-xam. Ñoom ñëpp dañuy dajaloo di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ne kenn mësu ko réussir, mooy liggéeyloo nit ñi te doo leen fay payu àdduna, maanaam liggéey ba wàcc te doone leen am li yóbbu leen seeni kër. Loolu Sëñ Tuubaa defal na ko képp koo xam ne nii ci deretam nga. Sëñ Cheikh nag loolu la xamoon ba tax mu am autonomie ci wàllu koom, ba buy wax dëgg ab président wala buur ba mu dem di wax ak moom, dana ko mën a wax dëgg, ndax yaakaarut ci moom dara loo xam ne jàpp na ne su ko waxee dëgg du ko jox loola. Loolu dafa bokk ci fondement yi. Waaye nag ku dëggu la woon. Gis nga Sëriñ Fallou Galas, sëñ Gànna, li gën a garaaw ci àdduna mooy dëlanteeg nit ci biirub néeg. Fii nu toll, jamono ji ñu toll, koo dëlanteeg ci biirub néeg, bu subaa boo ko waxee mu ne man man. Sëriñ Cheikh nag, woykat ba daf ko wax ne kenn du fa ñëw ba mu wax lu génn tub néeg. Ngeen nekk ci biirum néeg, mu wax la loo xam ne boo génn ci biti doo ko nettali, loolu mësta am. Waaye bët du set mu wedd la mu waxoon bii. Kenn du fa ñëw ba mu wax lu génn tub néeg te bët du set mu weddi la mu waxoon bii. Dafa constant woon, maanaam nit ku dëggu la woon. Lim lay wax ci biir mooy li ne ci biti. Te it kenn du ko ger, mësi su ko waxaale, jaayul ngorom, moo bari lu mu wuyaale. Gis nga addi yi taalibe yi joxe, bari na ci yoo xam ne ger la. Bari na ñoo xam ne addi yi ñu lay jox dañuy bëgg daa am lu ñuy dugg loo xam ne wóor leen ne garaawal dina leen ci fekk. Bu ñu seet, duñ dem sax ci sëriñ boo xam ne ca der ba rek la ne, sëriñ bu am situation mën a jaxasoog état bi la ñuy dem di la ko jox ngir bëgg suñu am problème rek nga ne bàyyi leen diw. Loolu ger la. Sëriñ Cheikh dee su ko ger, mësi su ko waxaale, jaayul ngorom, moo bari lu mu wuyaale. Loolu lu mat a seetlu la, lu mat a seetlu la. Ba tax na dafa bari ay jikko yu daje ci moom yoo xam ne néewaana kom daje. Moo tax ñu ne yoonu njariñ yu bari koom la feeñal aw ca awaale ci ñu dootul jeexal. Kaana lahu fi kulli maydaanin mashaari'u lidaka xusnu dikrihi fasa. Domaine bu nekk def na cay procès, wéyal na yee ya des mën naa koy seet si. Kaana lahu abral bilaadi munshaat was daharat lahu fi iqtisadiyaat. Tur wu rafet la am ci wàllu sonne njariñ lu jëm ci réew mi moo di kenn. Amul kenn koo xam ne sëñ Bayim Fallo mi ñëw fi moom ak Basiiru Ñaan mi ñëw nga xam ne amut saretu mbaam ak Njuga Kebeek wala Djily Mbaye mu ñëw fi ñoom ña la yemale. Djily Mbaye nee na li ko yéem mooy ba ko sëñ Cheikh di dimbali ci alalam, nga xam ne sëñ Cheikh koy jox mu ñëw, sëñ Cheikh yeewi ko ci alalam, ak ba mu amee milliard nu ci sëriñ Cheikh xàmmewut ñaari bis yooyu. Lu yéeme ngoog. Te sëñ Cheikh ko teg ci yoon looloo xam ne histoire ñëpp xam nañ ko, boole ko ufet mu ñëw ne ko damay def nangam, mu ne ko da fexeel mu café ba Jili amee milliard. Jili nee na ba mu may dimbali moom sëñ Cheikh ak bi ma amee milliard ñëw nuyu si ko, xàmmewuma ñaari jataay yi. Maqaama mukrimihi bil hadaya mislu maqaami taalibil ataaya. Fa mu tegoon ña koy indil hidaaya, fa la tegoon ñuy ñëw di laaj alal yi. Aw askan ak am kom du tax mu teg la fu kawe, boo amul du tax mu xeeb la. Lu jafe ngoog. Bari waa na ñoo xam ne buñ la nuyoo yëngal soxna loxo rek, fekk na li nga joxe bari, waaye boo bàyyiwul dara ci loxo bi rek sax daanaka dañuy gaaw rocc ko. Waaw, loolu moom xàmmewu ko woon. Kon ngir nekk sëriñ, sëriñ moom man damaa bëgg a wax ne métier la, nit ki daf koy def, daf koy opté ne damaa bëgg a nekkub sëriñ. Waaye boo ko bu doon da ngay jàng lu di këriñ nag, nga tege ca yoon wa, xam-xam yi sëriñ laaj, jàng la sëriñ laaj, nga door caa tege. Ak cëriñ laa ne profession la, nit ki daf koy jàng. Bu la cëriñ neexee da nga naan man ab cëriñ moo ma neex, ma jàng yoon wa lépp sëriñ war a xam ak fépp sëriñ war a jaar, ma tege fa. Waaye niñ ko bëgg a defee léegi rek, ñëpp di sëriñ, loolu mënta ne, mënta ne, mënta ne. Des koy jàng, dañ koo teg ci yoon, nañ ko tegoon sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Touba daf ko wax ko li mu koy wax ne ko fii li fi nekk ja maywut day jaay. Waaw, loolu leen wax. Waaw, léegi ndax gisati nga ñuy tarbiyewu ci daara ja moom fi mu toll nii sama kii rek fay nekk, te moo ne day mooy formation bu mag bi, fa la ñëpp war a jaar. Waaw, kon mel na ne Serigne Cheikh daal kenn mbir nit la woon koo xam ne la Serigne Touba ñaanoon rek dafa nangoo ci moom. Sëñ Touba dafa ñaanoon ne habli bayaanan saafiyan fi kulli xiin fil mushkilaati al ghaamidaati ya muin. Bu mbir jafee, jamono lëj, Kenn xamul fooy teg sa tànk. Nang ma may bayaan, maanaam lu leer loo xam ne su ma ko waxee wala ma def ko, ñëpp xam ne fii yoon wi. Loolu dafa nangoo ci Serigne Cheikh. Damay joxe exemple rek. Waaw, daayira mii sëñ Ahmadou di wax, bu amutoon ci yoon wi, nu yoon wi doxee? Kon àdduna tukki. Ndax bu njëkk moom sëriñ bu nekk xam nga say taalibe, ku la nuyu nga xam nam sant, ñii 30 taalibe ñu am, ñii 40, ñii 50, ñii 100, xam nga ñëpp. Léegi nag da ngay gis sëriñ boo xam ne am na 3000 taalibe, mënu leen a xam yoon wi mu leen teg ba nos leen, ba bu joxee ndigal mu àgg ci ka gën a suufe, ka joxe ka gën a suufe bu joxee mu àgg si ci sëriñ bi. Loolu mooy yoonu daayira. Bu amutoon nag, kon kenn du xam nu yoon wi doxee. Moo tax bi ko sëñ Fallou Ñang laajee, nee na waxtu yoor yoor la, weeru koor 74, mu ñëw fekk ko njaareem. Booba nee na damaa amoon problème. Sëñ Fallou Ñang moo ko nettali, mi ngi dund, mi ngi Dakar. Damaa amoon problème mooy jàppoon naa ne sëñ Touba dana daj àdduna, waaye xaw ma nu mu koy daje. Ma ñëw fekk sëñ Cheikh mu soonu, ma ñëw nuyu ko, mu ne ma luy say tànk? Ma ne ko ndax sëñ Touba dana daj àdduna? Mu jóg di ne ma dana ko daj ca saasa. Sëñ Cheikh yóbbaale na fa tontu yu bari, tontu yu baree bari la yóbbaale, ndax laaj ñu ko ko fu sa làmmiñ teggi ko tontu la ñëw. Ndax sëñ Touba dana daj àdduna? Mu ne ko dana ko daj. Nu mu koy daje? Mu ne ko daayira yi ma leen sant lay dem ba fu nekk mu nekk fa, murid yi dafa daje di waxtaani sëñ Touba ak xasida yi, di ci def ay commentaire. Noonu la ma ko commentaire. Kon sëñ Touba dafa participer ci daju sëñ Touba ci àdduna. Waaye gis nga nag nit koo xam ne da nga nekk ci sa roq, génnoo ko, nekk Bawol képp wala nga nekk Kajoor, mosoo dem Ndakaaru, bëgg a tëral projet mënta ne. Gox bi nga ne moom boo ko génnut, li wax gox bi xam képp ngay xam. Sëñ Cheikh bi mu daan tëral projet de société nii Ahmadou def la def, daa wër àdduna, jaxasoog ñu dut jullit, jaxasoog jullit ñi, ña ca gën a mag ba ci ñi ci gën a tuuti, xam jullit yi li ñu dund ci àdduna sépp. Mu door a ñëw nag Sénégal, booleeg li mu xam sëñ Touba, jàng ko, tërbiyewu ko fi, dund ko sëñ Touba, dund ko sëñ Modou Moussa, mu boole loola la àdduna xam ak li mu doon na ci yoon wi, mu tëral loo xam ne àdduna du ko weesu. Kon loolu rek lañ doon wax ci Serigne Cheikh. Waaye nag luñ naan lu jiwu jeexul jógu fa, ndax fam ko jaarale woon moom fa la jaarale ak njabootam. Sëñ Cheikh xamoon na ne du yàgg ci àdduna, dafa anticiper àdduna, maanaam dafa yàkkamti woon, ndax xamoon na ne 66 ans, sëñ Modou Moussa 58 ans. Fi ne ñi fi am 58 ans lu ñu def, ñi fi am 66 ans lu ñu def dara, tabaxaguñ sax am néeg. Sëñ Modou Moussa 58 ans la am ci àdduna. Sëñ Cheikh bi muy wut sëñ Modou Moussa booba 33 ans la am. Booba ñëpp a ngi fi nag laa wax, doomi sëñ Touba yi ku dul sëñ Baara rek wuute woo ko, ñëpp a ngi fi bi mu wut sëñ Modou Moussa, ñëpp a ngi fi, mu am 33 ans, yëkkati li mu yëkkati ba taxawal ko ni mu ko taxawalee, ba mu samp ni mu sampoo. Fi ne ko am 33 ans loo man, looy sa xalaat dara. Fi ne lan moo xalaat gi mooy nu ma amee oto, oto bu ma war, passeport diplomatique, yooyu problème yi yu gàtt yooyu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na sun borom kat day bañ mbir yu suufe yi, waaye dafa bëgg mbir yu kowe yi. Kon gis fu sori dafa baax ci nitu Yàlla, ndax la sëriñ bi waxoon seex si rek mooy sëriñ si mooy taalibe yi duñu xam seen sikk, lu ngeen def rek dañuy jàpp ne noonu la. Kon bëgg fu sori, namm fu sori, bu ko ab sëriñ defee, taalibe yépp dañuy xool ci moom, dañuy namm fu sori, bëgg fu sori. Kon foofu la sëriñ Cheikh noonu la yare woon ak njaboot tamit. Sëriñ Cheikh daawuñ ngir xamal ne dafa xamoon ne temps bi dafa cher. Wa kun uqaya dabital xawaasi fi kulli shay'in xafidal anfasi li anna kulla nafasin min rajuli, nafas la wax sëñ Tuubaa. Ñi dañuy wax ay temps, nafas non ak non la sëñ Tuubaa di wax. Min rajuli jawharatun nafisatun lam taddir. Gis nga nit ki jàng alxuraan ba wattu mokkal, ñëw ñu di ko indi Cheikh, ñu naan nañ bind kaamil, sëñ Cheikh du ko nangu, danaan na jàngi leen bind kaamil boobu 1000 francs da nga amul kaamil, dem toogaat 6 mois wala 1 an di bind kaamil, di perdre sa temps. Seetal loolu, kaamil yaa ngi di jar 2000 francs, nga téye genn gone ngir mu bindu kaamil mokkal na ma doppi, nga téye ko ngir mu bindu kaamil ay 6 mois 7 mois, te war na mën a jàngi leneen ci diggante bi. Jàng na fi du saxaat, jàng na fi nangam, jàng na fi nangam, wala bu dee jàngi xam-xam jàng na fi nangam, wala métier wala nangam. Kon Serigne Cheikh dafa xamoon ne nit ki temps dañ ko dafa am yoo xam ne ay détails la, du ci dugg. Ba moo tax njabootam gépp da leen a jàngal li ñu war a xam. Dafa am loo xam ne fu ma waxtaanee wax ko, gis nga ko waxal sëñ Touba ne dafa bañoon njàngum tubaab, tuumaal nga ko ak ñàkk xam. Langue yépp ilham la, langue yépp laa wax ilham la. Te daa am borom xam-xam bu waxoon ne iqra maa yanfa'uka, jàngalu lay jariñ. Am ku ko ne déedéet, Loolu de su ko wax. Mu ne ko lu ñuy wax, dañuy wax intafi bi maa taqra, jariñoon li ngay jàng. Ndax naka ngay xamee ne dangam dara la jariñ te jàngoo ko ba noppi? Xam-xam buy naxee sax jàng ko. Buñ la bëggee nax nga ne nga xam ne dañ lay nax, wala buñ bëggee nax saw nit nga ne leen bu leen def loolu, diw da leen di nax. Kon ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Loolu ko ko waxoon la tax mu lam jàng ba tax mu wax ko, daa jàngoon fii jàng dem yi, fii la jàng ak dem yi rek. Ñu dugal ko ci gaal, mu nekk ci gaal gi ba ci biir géej gi, gaal gi nar a suux, ñu tegoy bant, ñu ne il faut ñu wàññi nit ñi, mu bokk ca ñañ war a wàññi, ña bant ya tege, mu féey, fekk ne jàngoon na féey, mu féey bi génn ci tefes gi. Waaye tefes gi mu génn, buur bee ko moom day ay ko fi sangu, ñu daal di koy jàpp tëgër ba jóg yow fii mu wax rek, ñu ngalaat ko, ñëw fekk buur bi di dam yi, ñu jekk ko, fekk jàngoon na dem yi. Ñuy xaar buur bi noppi ci dem ya, pion bi ñu tëdd rek wax ci mbiram, ñu rey ko. Mu daal ne buur bi boo doxoon pion bii day da nga gañe, mu dox ko gañe, mu ne xii ndeke ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Bu jàngutoon feey dee, bu jàngutoon dem yi dee. Kon Serigne Cheikh bi mu ñëwee daa xam fi àdduna toll. Te nag damay bañ ñu jaawale aw làkk ak xam-xam, aw làkk ak xam-xam. Fi mu ne xoolal, buñ la waxee ñu ne da doon bañ njàng sàngam, te moona lépp lu ñuy jàngale ci tubaab dañ koy jàngale ci langue arab. La nga cay génne kay mooy mawaad diiniye yi ak alxuraan ak hadiis ak yooyu moom la di jàngale ci tubaab, waaye yeneen yépp nag arab am na ko, ña ñooy jàng arab ña ngi koy jàng. Kon dafa mel ne àdduna Serigne Cheikh da ko teeloon a xam, ba tax mu xam ne nit ñi, jullit ñi dañoo war a jàng lépp. Ab jullit moo war a jàng lépp. Te loolu itam joxe na ci exemple. Sëñ Modou Moussa dafa ami gan, sëñ Modou Moussa dafa ami gan, mu woo sëñ Cheikh, gane tubaab, mu woo sëñ Cheikh mu muy interprète bi, nga xam ne lu tubaab bi wax moo koy wax sëñ Modou Moussa ci wolof, loo wax sëñ Modou Moussa wax ci wolof moo koy wax tubaab bi ci français. Ñu noppi, mag ñi dajaloo ñëw, sëñ Modou ne ko da ngaa tas suñu yaakaar, ndax suñu taaw bi nga xam ne moom lañu yaakaar nga di ko jàngaloo ji tubaab. Bindub lettre jox ko, yónnee ko sëñ Modou. Sëñ Modou xool muy lettre bi di loolu, tontuwu ci, daa bàyyi ba sëñ Cheikh ñëw rek mu jox ko lettre bi. Arabe lañu bind lettre bi de. Sëñ Cheikh ñëw, sëñ Modou jox ko ko, mu liir arabe bi, xam lañu wax, mu wëlbati ko ci gannaaw tontu ca tubaab, yónnee ko ko. Kooku booba dañ ne moo raw ci réew mi. Mu dem nag muy tubaab, mënu koo jàng, ñu war a wuti ku ko jàng. Lu mu ci bind xam-xam xaw ma bokku ci, moo fi raw tubaab. Moom bi mu ko bindee arab xam na li mu ci wax, mu wëlbati gannaaw bind ca tubaab tontu leen, mënuñu koo xam, ñu war a wuti ku jàng tubaab, ñu ne moo na ngóor si yey na. Kon loolu lañ doon wax, maanaam Serigne Cheikh dafa fi mu tege woon fa la teg ak njabootam, muy Serigne Mbacke Mohamed, Serigne Abdoul Fatah, ñëpp da leen a jàngal diine. Serigne Abdou Fatah ak Serigne Mbacke ñoo ànd dem gànnaar bi ñuy jànge. Serigne Abdou Fatah ngi nettali rek xelum sëñ Mbacke, li mu koy yéeme mooy bi ñuy dem gànnaar booba fekkul yaakaar naa alfiya wala lenn am na ci loo xam ne sëñ Mbacke jàng ko woon booba, moom nag jàngoon na ko, waaye bañ demee sëñ Mbacke ko jàngal boppam alfiya. Loolu day wane rek ne am ak am xelam. Mu doonoon tamit koo xam ne projet yi ko sëriñ Cheikh bàyyeeloon, lu ci nekk, projet bu ci nekk fu fexe na ba yokk ko. Waaw, moo tax ngir bañ a guddal rek, bay sëñ Fallou Ka, sëtub sëñ Moussa Ka, moo woy woy wi indil ko sëñ bi mu koy indil sëñ fi la nu fekk ci njoowaan gee la ko fekk jox ko. Daf ne salaamun aleykum ahla taif wa rahmatun, ci barkeb ki def sëñ Mbàkke muy njiit lu mat taif. Salaatun salaamun muzakatun tafuhu ka an barin muattaratin bil miski laay jox sangub taif. Laqad qaadani shawqun wa xubbun li ahmadin ila nazmi abyatin lahu ngir bégal taif. Laqad liza qad anaqtul yawma naqata rihlati la daa baabihi ngir tagg Cheikh Ahmadum Taif. Faqad xaqa an tuhda ilayhi qasaidun kama xaqa an tuhda al hadaya ila Taif. Sëriñ Ahmadoo sempal te sellal ci ay jëfam, te mooy tab bu mel ne waame wuy dotti fii Taif, te moo maandu, am xam-xam, te néew wax, bari njariñ, te am ngor, te am diine. Lii wóor na waa Taif. Huwa sibtu ibnu sibti. Sëriñ Mbàkke am nga ndam, selanglul sa jëf yee sell, leeral nga tey Taif. Tabax jàkka, xotti mbedd, ndox maa ngi kenn mënul, jumaa jaa ngi nii, lislaam ji julli na fi Taif. Tabax njëndi, sampi daara, taal taal yi muy bërëx, defar ay école biir réew mi ak fii ci biir Taif. Laxat asbaxat Taif mahajjan wa magnaman wa mawan li ashaabil hawaiji fii Taif. Sa wax néew, say jëf rëy, gër mi nii la war di mel. Surtout Bàmba laay woy man sëriñ Ahmadum Taïf. Bu wax doon yemoo xaalis, wuris noppi la yemool. Arab moo ko wax, moo tax nga dox nga toog noppi fii Taif. Alam tara anna Allaha ataaka rif atan tafaasa anha al qawmu burikta fi Taif. Fa qultu yaminullahi mat nga xalifatu wa jaddata nahjal qawmi. Yow am nga ndam Taif. Abuka wa aymullahi Mooy xawsu zamanihi wa ma anta illa huwa, moo tax nga moom Taïf. Kon kooku résumé na maanaam liy dunduk sëriñ bi. Waaw, dunduk sëriñ bi résumé na ko. Mu doonoon koo xam ne jataay bi mu toogoon, borom xam-xam yépp fekk nañ ko fi, borom daraja yépp fekk nañ ko fi, waa kër sëñ Tuubaa yépp fii lañ ko daan fekk. Mu doonoon ko yaatu, ku bëgg nit, koo xam ne mësta nangu ñu suufeel kenn fi wetam. Moo tax waykat ba dana ko: anta baabul xadimi fi kulli shay'in munyatul xalbi dunakum lan tunaala. Moo tax waykat ba dana ko: anta baabul xadimi fi kulli shay'in munyatul qalbi dunakum lan tunaala. Yow buntub sëñ Tuubaa ci mépp mbir, bu dee tabe boo ñëwee fekk ko sëñ Mbàkke, bu dee ngor boo ñëwee fekk ko fi, bu dee diine boo ñëwee fekk ko fi, bu dee sell boo ñëwee fekk ko fi, bu dee dimbalee lu mën a doon boo ñëwee da nga ko fekk ci moom. Moo tax sëriñ bi rekk la gëmoon, sëñ Tuubaa rekk la gëmoon. Nun de seere nañ fii ay yoon yoo xam ne nit day ñëw indil ko ndigalul Xelkoom, moo xam ko sëñ Saliou yónni, sooy bu Sise wala kenn. Dégg nañ mu wax ci làmmiñam ba tàyyi ne ndigalul Xelkoom de waxtu wu duggee saam nopp, ku fi ñëwati di ma siyaare, taalib bi bu fi ñëwati di ma siyaare, su ma la ko waxee, su ma la ko xut soof nga ma. Waaye liggéey ba àgg na itam, nun ñi ko xamoon dañ daan, man de su ma masaan dem ci liggéey ba, li may sawar mooy maanaam liggéey bi àgg ba ma njëkk koo wax ko, dafay wóor ne sama neexal la ngi may xaar man. Liggéey bi àgg na moom, foo jaar moom mu neexal la dara moom. Kon ku bëggoon Serigne Touba la, bëggoon na Serigne Touba lool ba nga xam ne nii taalibe yi def rek daanu ay jël la daan def fii ci saal bi ak ci néegam. Ñu bari fekk nañ ko, waaye fa loon boppam lool nag. Nit fekk na ko fii ci néegam muy jooy jooy yu méttee métti, mu jàpp ne dañ ko def lu ko naqari, lu ah sëñ mbaa jàmm la. Mu ne ko man lan laa defal Yàlla ba nit ñi ñëw toog ci sama buntu néeg di xaar ma ubbi, ana lu ma defal suñu borom, loolu lay jooy. Kon ku woyofaloon boppam la, dara ji ko suñu borom joxoon gisu ko woon, ku xajoo woon ñëpp la. Fii boo fi masaan ñëw doo xam ne kii jullit bi la, kii nu mu tëdd bi, ñëpp la nu mu tëdd. Waaye nag daana wax ne ku ngeen dégg ne daa jeexal dooleem ci sëñ Touba, nañ ma ko indil te moo kenn wax kuy sëriñam. Ndax sëñ Touba daa ñaan ne ku jeexal dooleem ci man maa yor sa teraangay adduna ak ju àllaaxira. Mu ne teraangay ëllëg ji nag nañ ko bàyyi sëñ bi, waaye jooj tey ji noonu la war. Andil nañ ko fi nit koo xam ne duñ ko xam, dañ naa ko kii daal ku sonn la ci sëñ bi, mu yeew ko fii jox ko ndawal muy lekk ba buy dem bu delloo këram duñu xam ne kii la woon. Buy dem mu yeewee ko yeewee boo xam ne ngir jeexal gi mu doo jeexal dooleem ci sëñ Touba. Yàlla na ko suñu borom fayal. Nit la woon koo xam ne daal ku amoon njariñ la, ku amoon yitte la, ku amoon dogu la, ku amoon ngëm la. Ngëm gi nag moom moo yéeme lool. Waaw, ku amoon ngëm la ci suñu borom, gëm Serigne Touba lool itam, bëgg Serigne Cheikh Bakka waaye bëgg Cheikh Mamadou Moustapha. Kon loolu rek la ñuy wax ci tënk, ndax waxtu waa ngi dem. Te itam kenn ku nekk ci ñoom sax bu ñu leen jagleeloon guddi gi wala bis bi, mën nañ ci ay borom xam-xam yu bari mën nañ fa daje di ci wax ba bis bi jeex wala guddi gi jeex, te du tax ñu peeg seeni ngërëm. Moo tax sëñ Modou Mamoun Niang daf ko wax ne li kulli zamanin wahidun yuqtada bihi fa wahidu hadha dahri antum bila shakki. Jamono ju ne am na kenn ku ñu roy. Sëñ Modou Mamoun Niang ko wax de, mi ngi fii, jóge ko fi, bayit yaa ngi nii ma tiim. Jamono ju ne am na kenn ku ñu roy, kenn ku ñu roy, kenn kookay nag ci jamono ji mu ne yow la, te loolu amul sikki sàkk. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu suñu borom fayal te taas ñu ci seen barke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dañu koy jox mu indi ci ginnaaw, day mel ni fi ne 10 simili moo des ci jataay bi, mu andil nu ci 5 minute, bu ko defee ñu door a jox suñu.
Jërëjëf sëñ Gana, jërëjëf sëñ Bassirou. Mel na ni li nga wax léegi rek, li jataay bi li mu laaj lépp xajul ci jataay bi, waaye ci tënk rek foofu ma bàyyi woon ci taxawaayub sëñ Cheikh lay indi ay complément yu ndaw, ndax dafa waxoon juróomi poñ yoo xamante ne ni buñ ko weesuwut faaw coono mooy am rek, waaye dara du taxaw. Ba ci jëkk dafa waxoon ni monde musulman bi, waxul yoonu murid, waxul Sénégal, monde musulman bi la wax, pour ñu am indépendance, pour ñu am liberté, nee na faaw ñu boole suñu bopp. Li fekk benn amut, ñu ci coono rek la ñuy dëkk. Léegi jullit ñooy xeex ci seen biir te jullit ñoo koy financé. Loolu kenn ku ne gisal nga ko sa bopp. Seytaane itam di mbër moo xamante ni waxtu wu ci nekk mi ngi dugg ci teqale nu. Foo dem waxtu wu ci nekk kuréel yaa ngi sosu, waaye genn kuréel du dem. Bërki dem rek laa ci waxal men mbokk ni ko bu dee ci yoonu murid rek xoolal sëti sëñ Tuubaa yi, ginnaaw amatuñ bàyyi moom dañuy wàññi ko waaye deetuñu yokk. Ma ne ko googu kuréel la mu tas. Li yeneen kuréel yi fi sosuwaat yëpp noonu rek lay demee. Kon faaw ñu delluwaat ci li dul jeex, mooy disciple de Cheikh Ahmadou Bamba moom du jeex.
Yoon wi ci boppam moo war a daje, waxtaanaat, waxtaanaat, xool li ñu moom, niñ koy yeewe ba kenn ku nekk mën caa gis sa bopp. Mu waxaat ni itam baneen bi ci des pour ñu mën a ànd, nee na faaw ñu weesale suñu bopp, wuute ci xalaat, wuute ci xalaat teewut a ànd, waaye tàggale moom topp bakkan moo koy def. Nee na faaw ñu wuute ci wuute xalaat, nee na teewut a ànd. Mu ni wuute gi ab gëm-gëm it teewut a ànd, wuute gis-gis it teewut a ànd, wuute ab der wala wuute làkk it teewut a ànd. Nee na yooyu faaw ñu weesale ko suñu bopp. Nee dañuy dellusiwaat ci lislaam ji ñu bokk ñun ñëpp, moo ñuy boole. Lislaam rek moo nu mën a tënk. Waaye bu dee kii dafa xees, kii dafa ñuul, mënuñoo ànd. Kii tubaab lay làkk, man arab laay wax wala wolof laay wax, mënuñoo ànd. Wala kii diw joolaa la, man séeréer la. Yooyu dañ koy weesale suñu bopp. Moo tax nee na mooy tax ànd bi mën a am. Beneen tomb bi ci des itam mu ni politique ak diine dañoo dëppoo. Nee na bu politique yàqoo, diine yàqu. Politique yàqoo, diine yàqu. Boo gisee jikko yi léegi ni mu yàqoo mooy diine ji ci boppam moo am problème. Léegi ñu bare bari dañ naan politique moom ak diine lëkkaloowuñ dara, politique mbirum àdduna la. Moo tax jikko yu ne di ci génn, jikko yu sew yépp ci biir politique bi lay génn. Te loolu mooy fàtte gi nit ñi fàtte seen diine. Moo tax mu ni faw ñu maase ci yeesalaat suñu déggin ci diine. Beneen bi ci des itam mu ni faw ñu jiital, faw ñu gën a jëmmal taxawu ndaw ñi. Ndax nee na kat bi mu defee tournée ci monde musulman bi ba ñëw, gis na ni 90% yi ay jeunes lañ. Bi mu wëree àdduna ba ñëw, nee na 90% yi ay jeunes lañ. Te nee na li fekk ëllëg 70% yi ay jeunes lañ. Nee na kon faaw ñu taxaw ci yar gone yi, ndax ëllëg ci seen loxo lay nekk. Waaw, bu ñu leen taxawut dara dara du sotti. Ba loolu bokkoon na ci yi ma leen. Beneen bi ci des itam mu ne faaw ñu réformer suñu vie sociale ak suñu vie culturelle. Ndax am na yoo xamante ne ni buñ ko bëggee réformer, nee na il faut ñu xool na ki koy réformer kan la. Nee na nit lay doon koo xamante ne nii ci jan lenn lañ koy xam. Ba pare bakkanam daf koy yëf yi dox daf koy jaral bakkanam. Te loolu menn jëmmam rek lañ ci gisoon. Nit koo xamee ni ci lenn la koy xam. Fi mu doon nii booy xool fi mu doon nii réew mi, ñii nekk APR ñoo nekkoon socialiste, ñoo nekkoon démocrate, tey ñoo nekk APR. Bu ëllëgee politiciens yi mënoo leen a identifier ci lenn. Amuñu objectif politique. Maanaam dañ koy yëngoo nii rek, waaye amuñu benn identification boo xamante ni leer na. Sëriñ si itam bari na ci ñoo xamante ni daanaka doo xam fu ñu jëm, boo toppee ci seen ginnaaw daanaka doo xam fu ñu jëm. Ay ndelu rek. Moo tax mu ni pour ki koy réformer nag, nee na nit lay doon koo xamante ni nii dañ koy xam ci lenn. Li sëñ Bass doon wax, sëñ Cheikh mu nekk ci biir néeg bi ak mu nekk ci biir mbooloo ma ak mu génn réew mi ñoo yem. Dara menn rek lay doon. Ndax bi ñuy dem Arabie Saoudite rek jox nañ fa xaalis boo xamante ni da koo delloo. Am na ci bokk géwél yi ku dikk ni ko mënoon na ko woon a jox nu séddoo ko, xaalis ko delloo, mu ni ko la la ko yëgal moo koy wax waa Sénégal. Waaw, foofu rek la ñuy doon. Su ko defee loolu ay taxawaay la yoo xamante ni nii fa tabaarakallaa doon na ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ñi ci def ay témoignage, am na ko ñuy wax docteur Seyd Asiet, professeur la woon boo xamante ni te université doon jàngale bu Maroc. Moo doon wax ni sëñ Cheikh xalaatkat bu mag a mag la, bu mag yoo xamante ni nii réew mi dana ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tey itam Palestine bokk na ci ñi ci jëkk a dugal seen kàddu, nga xam ne bokk na ci ñi jëkk a wax ci 1960. Man am naa texte ba ci yoo xamante ni nii moo ko wax. Beneen kay ku ñuy wax docteur Ahmad Fouad, Égypte la ne woon, nee na sëñ Cheikh maanaam toutes les valeurs nobles yëpp dafa daje ci moom. Am na itam ku ñuy wax Lahbabi, ab philosophie la, xaritu Senghor la woon, nee na lampe humanité fay na bi sëñ Cheikh demee la ni lampe humanité moom fay na. Orma Baba ab Mauritanien la, dafa wax ni àdduna ju sëñ Cheikh nekkul moom ñemeetu ca. Ñooyu ñëpp docteur Xaasim doon na ko jàppale, FLN, ay gars yu bare bari. Kenn la daal koo xamante ne nii faw ñu dellusiwaat ci ay xalaatam su fekkente ne nii bëgg na noo dox tege ci aw yoon. Xalaat yi nag moom du fi jóg. Suuf jëmm lay lekk waaye mënta lekk ay xalaat. Xalaat yooyu mu doon xalaat nag àdduna moo taxoon mu di ko xalaat, jullit ñi, Sénégal ak yoon wi, moo tax faw ñu dellusiwaat ci buum goo xamante ne nii daf nuy bennale, mooy tax xalaat yooyu yi nga xamante ni doon na ko bokkoon na ci ay xalaatam rek mooy lii mu doon wax ak état bi. Waxoon nañ leen ni nawet boo xam ne da nga koy xaar, xamoo kañ lay ñëw, xamoo kañ lay jeex, mënee su cee sukkandiku. Tey mi ngi ni nawet baa ngi ni, ñoo ngi toll ci xaw ma nanga yoo xamante ni tawagul, te yooyu waxoon na ko.
Te teeloon naa jëlee mbay mi ci yooyu, indi ko ci ay projet, indi ko ci ay mbay noor ak yooyu yëpp, waxoon na ci yoo xamante ne nii ba mu cay wax lu jiitu woon la, waaye ñàkk gaa dégg. Léegi kay li ñu war a def mooy jéem a sulliwaat, seetaat document yi, seetaat xalaatam yooyu ak orientation yi, ndax buñ ci delluwut du dem. Ndax Baye Gallo Mbaye mi ngi nettali ni ci jamono Sëñ Blaat moo ko yónni ci sëñ Cheikh ni ko boo demee ne ko dama bëgg mu toog, ndax sange si sëñ Tuubaa aar na lépp te li fekk mi ngi génn. Ne Baye Gallo ne bi ma dikkee wax ko sëñ Cheikh dane ko boo demee ne ko du ma toog. Baye Gallo ne ma ne ko loolu moom yaa koy wax, waaye man du ma ko wax. Mu ne ko Gallo, da ngeen a xamul ni fépp fu ma xëyee dama faa sëñ te yendu, fu ma gonte dama faa sëñ te fanaan. Kon mission la yoroon. Ni ko nag des na tuuti ci àdduna, fépp fu ma fi demati dara baaxatu fa lu dul la ma fa bàyyi, te jamono dana ñëw dara deetu fa dox lu dul loola. Moo tax ma jàpp ne ala kulli xaalin retour dana am, danañ jël siwaat ci xalaat yi door a mën a dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, jërëjëf sëñ Bassirou Niane. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy déglu, xam naa lenn rek moo ci nekk, mooy li ñu ki ñu bëgg a waxtaane moo xëjul ci ak dundam, moo xëjul ci ay guddi, waxuma la nag ci benn waxtu, ci ak dundam ak meloom ak bëgg Serigne Touba. Dafa am bis may waxtaan ak kenn ci njabootam, muy soxna Maam Faati Mbacké Nayde, ñuy waxtaan, mu naa ma sëñ Cheikh ni mu bëggee woon sëñ Touba dafa yéeme lool. Benn bis mu ne ma dama koo tegal bànnu Mame Ndiaye xërnu bi, ma tegal ko sëñ Cheikh. Nee na ci way waxe jooju muy wax sëñ Touba di ko tagg, nee na muy déglu ba yàgg ma jekk ne soxna Maam Faati ne ma ne sëñ Cheikh, sëñ Moussa Ka de daa mel ni daa juum. Ne mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko jikko yi muy wax yépp ci yow la nekk. Ne mu ne ma bul waxati loolu, sëñ Touba du kenn. Nga xam ne kon nungu kennal gi sëñ Touba ak jox ko bérébam ak wàccuwaayam, waaye liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci adduna bi yépp, liggéey ko ci yoonu murit ba kenn ku nekk naw Serigne Cheikh, xam ki mu doon. Lu ñuy jublu woon ci waxtaan wi ba tax ñu def ko mooy bu ñuy jël dañoo am ay royteef. Xam nga jamono dañuy wax, dañuy toll foo xam ne dañ naan jamono dafa jaxasoo, dañuy jàpp ne bu ne jamono dafa jaxasoo dañuy jëggaani jikko wala ñu jëggaani xelum keneen. Déedéet, dañoo lànk, ñu ne nañ daw dellu ci Serigne Cheikh ngir jàngale aw njàngaliinam ak doxalinam ngir ñu mën caa jariñu. Loolu moo waral jotaay bii tey ñu tànn ko, ndax message yi ñuy jot bari na ci nit ñi di wax ne fu ñu jëm, ana léegi lan mooy delluwaay bi, jamono jaxasoo na. Loolu nag ngir ñu wax leen ko, boo jekki-jekki indi sa xalaat yi bopp wala nga dem wuti xalaat yi ca bitti, mën nañ ne kon ndeke yoon wi dafa amuti xalaat. Looloo tax ñu dellu si waat Serigne Cheikh. Tey ñiy déglu lii xam nañ ne bu dee ci jikko ju rafet, bu dee ci jëflante bu rafet, bu dee ci nit ku mat, gis nañ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Ñuy déglu loolu gis nañ loolu bu baax baax. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kon day mel ni sëñ, waaw, kon sëñ Bassirou dafa wax ne dañuy wax ne ambiance bi jaar, bu ko defee ñu jox sëñ Ousseynou mooy tëj jataay ba.
Jërëjëf sëriñ Gana, loolu rek la, maanaam waxtu moo xat rek, waaye li ci feeñ itam lu mu ci doon koo xam ne gëstu la ñor wala topp mbir ñor la, sëñ Ahmadou ñoom ubbi nañ fi ak yéen itam ubbi ngeen fi bunt yoo xam ne ku ca dellu rek da nga xam ne waruñoo jëggaani dara, lépp a ngi fi, ndax lépp sëriñ bi indil nañu ko. Ñu di leen di fàttali it ne suba ak jàmm incha allah sëriñ Bassirou Mbacke doomam suba lañ koy ñaanal fële ci Touba. Ñu di ko fàttali mbooloom yëpp, kenn ku nekk la nga mën ci jàng alxuraan, jàng xasida, yéen ay ñaan, ndax itam loolu kenn du ko dul weesu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp. Te
Jataay bi amuñu ko, waaye incha allah danañ leen ko jottaliwaat ci yeneen i jataay. Xanaa rek di santaat bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne bii sëriñ Abdul Fatah am na ko ci émission bi nga xamante ne bii am nañ xalaatu andi ko fii ci Taïf, ndax li ñuy jot ci ni ko sëñ Gana Messere waxee ci ay message ak i téléphone yoo xamante ni bii wax nañu ne jamono àgg na foo xamante ni bii fu ne xalaata nga ñu fay bàyyi ko, fu ne ña ngi ñu fay yónnee ab royukaay bu ñu war a roy. Kon ndax jaaduwut nag ngeen delloo si waatal ñu ko mel ne Serigne Cheikh ci li nga xamante ni bii xalaatoon na ko tëral ko ci yoon wi, te mel na ay jéegoom itam tisaaroo woon na ci àdduna ba nekk na koo xam ne boo ko tuddee àdduna bépp xamoon ko, ñu mën a jàngataat ay jikkoom. Te it feeñ na ci biir waxtaan wi li mbokk mi waxoon ne na ngeen fexe ba bu ngeen waxtaanee Serigne Cheikh mu doon luñ mën a jariñoo te mën a doon bañ a doon luñ barkeeloo. Yaakaar naa itam ñi déglu jataay bi xam nañ ne mënees na koo jariñoo ci fànn yu baree baree bari, ci fi nga xamante ne bii jariñ na ko am réewam, waaye jariñ na ko diineem, jariñ ko ab tarixaam. Ndax nit ki yett yooyu seq nañ ko, muy am réewam, diineem ak ab tarixaam. Serigne Cheikh nag jariñ na am réewam, jariñ na diineem, jariñ na ab tarixaam. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke Cheikhul Khadim doon liggéeyal. Kon xam naa damay bàyyi ak kàddu gi Serigne Ousseynou moom mi nga xam ne moo yëkkati kàddu ci turu Serigne bi. Waa Sëñ Bass.
Damay jot lu tuuti rek loo xam ne ci mbindum loxoom laa ko gisee Serigne Cheikh, maanaam définition bi mu def, bi mu jox rek mouridisme. Nga xam ne moom bi muy jox mouridisme, bi mu koy définir, Dafa wane tarixatun sunni al muridiya, dafa def al muridiya la bind, def ñaari tomb, dal ne tarixatun sunniya, xaqiqatun suufiya, rabitatun saqafiya, hayatun ijtimaatun waxtisadiya. Loolu boo ko seetoon, maanaam dafa définir yoon wi, maanaam dafa dégg sëriñ bi, mooy la ci aju ci jaamu Yàlla, la ci aju ci jëflante, lépp rek dëxën na ko ci noonu mu ko définir. Kon loolu rek day wane ne moom ku déggoon Sëriñ Tuubaa la, ku xamoon li sëriñ bi indi la, teel na koo xam. Loolu ci jëfam ak lu mu doon ci dëkkub Tuubaa ak fépp rek da ko caa wone. Waaw, dafa wone rek ne moom ku dégg Sëriñ Tuubaa la. Kon nag li mat a bàyyi xel mooy di sëñ Ahmadou wax léegi, Sëriñ Cheikh kenn du ko moomut, buñ ko askanele kenn, buñ ko moomale kenn, addunaa ko moom, réew mee ko moom, murid yee ko moom, jullit yëpp a ko bokk. Ba tax na kon bu ñu nee nañ dellu ci njàngaleem sëñ Cheikh, bu kenn gis sa bopp ci ne dañoo dellu ci kenn, dañoo dellu ci ki ñëpp bokk rek. Waaye buñ ko gisee sax ne daa féete fee wala féete fee, te loolu Baye Galo Mbaye wax na ci, mooy dafa am bis nee na mu ñëw ci moom, fekk dafa am kilifa gu mag gu tabax ab bassin ci buntu këram ci Touba. Nee na mu ñëw ne ko gannaaw ndox dafa ñàkk te diw, sëñ diw tabax na bassin ci buntu këram, yow tee nga tabax bassin sa buntu kër. Mu ne ko man dëkk bi awma fi wàll, maanaam awma fu may tabax di bàyyi fépp, maanaam fépp a yem ci man. Kon noonu la meloon, amutoon fu mu doon féete wala kii di taalibeem wala kii di nu mu tëddi ba passé woon na sax kii di jullit, waaye kii moo doomu aadama la. Kon nag buñ dee dellu ci njàngale mi, na ñëpp gis ne buñ ca delloo it kenn ku nekk war na cee mën a gis sa bopp, ndax noonu rek la meloon, ndax ni sëñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon rek la mel.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Sant nañ bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi ak émission bu rafet bi. Liñ ci war a wax lépp wax nañ ko ci. Sëriñ Cheikh nag mooy ki nga xam ne du jeex. Ku dul jeex nag da nga ciy wax la nga ca mën a wax rek, li ci des nga bàyyi ko ak ñeneen. Mooy jotaay bi tey bi. Waaye Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mii nga xam ne moo toog tey, nga xam ne Sëriñ Cheikh mooy way juróom, jàngal ko, yar ko ba def ci moom lim ci war a def lépp. Sëriñ bi sant na ko, waaye sant na magam ji nga xam ne itam moo ko tàmbalil tey liggéey boo xam ne képp kenn ku ne xam nga ne Sëriñ Mohamed Mbacké mën naa tàmbali, waaye tey kenn ku ne xam ne Cheikh Abdoul Fatah mën naa eggale. Te bu doon tan tàmbali ak Sëriñ Mohamed gi, kenn du mën a xam mën a eggale ak Cheikh Abdoul Fatah Mbacké gi. Kon nag Cheikh Abdoul Fatah Mbacké ñi ngi koy sant lool ci loolu. Lépp loo xam ne Sëriñ Mohamed tàmbali woon na ko, tey ji eggale nga ko ko. Kon loolu liggéey Sëriñ Cheikh Mbacké la. Kon danañ ci gërëm Sëriñ Mohamed mi nga xam ne moo la wan yoonu liggéey wi, ndax moo la ko tàmbalil. Alhamdulilahi rabbil alamin, nga am sa jomi bopp ak sa fulaay bopp, bokk ak moom ak bëgg-bëgg ba lépp lu Sëriñ Mohamed Mbacké tàmbali woon tey nga eggale ko. Kon sëriñ bi loolu ñëpp a ngi la ciy sant, ñëpp a ngi la ciy gërëm. Mosuloo bëgg dara, mosuloo am dara, mosuloo xam dara, lépp Sëriñ Mohamed nga ko joxan. Ba Sëriñ Mohamed làqu, tey jii ngay Sëriñ Mohamed. Te it nag Sëriñ Mohamed yàgg na noo wan Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, ndax keroog ba Sëriñ Cheikh Mbacké làqoo, kër gëm ko fekkante ba mu ko génnee, Cheikh Abdoul Fatah Mbacké la fa teg. Kon kooku xamal ne kii mooy ki koy wutu. Kon nag Mbacké, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di la sant bu baax a baax a baax, di la xamal ne nii rek la. Ndax Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moom, képp kuñ ne ab taalibeem nga sax am nga problème. Waxumaa ñu ne yow mooy sa wayjur, waxumaa nag tey toogaay bi Sëriñ Cheikh Mbacké tey ji nga toog fi. Kon sëriñ bi am nga jafe-jafe lool, ndax jafe-jafe ji mooy lan? Mooy wutu Sëriñ Cheikh Mbacké, waaye da nga ko mën lool ndax moo la yar, te it xaman nga bëgg-bëggam. Moo tax ma waxan ne yow Mbacké yaay ceebo, yaa daj fépp, yaay faju mar, jeexal nga mar wacca Taayif, yees la Taayif. Waaye nag yaa bari yërmande, yaay jàmbaar ju noppi te muñ, sa féete geeg Yàlla moo tax ndam li feeñ Taayif. Siggil te daagu te wéy, yow Mbacké góor yabu la, ndax ayuloo ñaawuloo askay borom Taayif. Doo koy xëccoo Mbacké, doo campagne, doo doyadal nit, doo ko ñuy tëkkale, man yendu naa Taayif. Yeesal ndax kat dam xam-xam la booleeg fulaak taar, yar bu mat ajaban. Seex Mbàkke wóolu ko lool, xëy dénk ko Taayif. Kon naalal xilaafata xat saxat wiraasatuhu kansul faqiri, Sëriñ Abdoy borom Taayif. Rëy jëf te néew kaddu, lu mu wax def ko, sàmmi waxam, am fulla, am fayda, am ngor lool te moom Taayif. Yow Mbàkke, ma wax ne nag kon àggal nga naal wi mu ànd ak jàmm, kenn wutewul, taaral ko, leeral ko, jàmmal ñëpp toog Taayif. Yeesal nga kër gi Sëriñ Seex daan fanaan ca Bawoon, te daan fa faj aajo ba mu nekk borom Taayif, te sasoo ci kenn, te laajoo kenn ab dërëmam. Lu ñor ba tàbbi nga faru. Jaajëf borom Taayif. Yow Mbàkke yaay ceebu, yaa daj fépp, yaay faju mar, jeexal nga mer wacc Taayif, yeesalaat Taayif. Waaye nag loolu ay mbir la yoo xam ne kenn ku ne xam ne Cheikh Abdoul Fatah Mbacké Taayif rek ko ñor. Tey taalibe gi nga xam ne ñi ngi koy tudd ci kum mën a doon, taalibe gi ci moom yéeme na. Am na loolu sax du ma ko sañ a wax, Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mi, am na loolu du ma ko ci sañ a wax ci moom. Waaye taalibe gi nga xam ne am na ko, ak bëgg gi mu bëgg Cheikh al Khadim, ak bëgg gi mu bëgg Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma ak magam ju tedd ja. Am na bis may waxtaan ak moom rek ci béréb boo xam ne bu mu dem taxaw fa, taxaw di xalaat Jàkkaarlu géej gi, xelam ne xelam mépp dem ci Cheikh Al Khadim radiyallahu taala anhu. Keroog daanaka mënatut a xool, mënutut a wax ngir xelam nekk Cheikh Al Khadim, ndax place ba mu taxawoon moo ko fa Cheikh Al Khadim jaaran di dem ci géej gi moo sorewul, ndax ci yoon woowe la. Ba mu fa jaaree, li Cheikh Abdoul Fatah Mbacké njëkk a xalaat, dafa wax ne: waaw, Serigne Cheikh Ahmadou, Serigne Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu mii nga xam ne tooñut, waxut lenn lu mu warta wax, defut lu mu warta def, ne ci dëkkam, yori dongoom, yori taalibeem, nekk ci biiri bokkam, ñun ñu tooñ ko, bëgg ko fee jël yóbbu ko foo xam ne xamul fu mu doon, te xamul dana dellu si, xamul du dellu si, te bàyyi fi njaboot gu sew. Tooñ nañ ko, waaye jàmm ko tax a jóg. Loolu la Cheikh Abdoul Fatah Mbacké doon wax keroog. Daanaka rek, macha Allah, am na loo xam ne mën su ko cee wax, waaye sëriñ bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla sunu borom yàggal la Taïf gii, nga yàgg ak sa doom yi, yàgg ak say taalibe, yàgg ak bokk yi. Lépp loo xam ne murid defal na la ko, yéene nañ la lu ko ëpp, ndax yow Mbacké ñëpp nga fi nekkal. Jikko ji nga xam ne moo nekkan ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mooy yéene ñëpp jàmm, loolu rek moo nekk ci yow. Yow bu ñu doon wax tey nag kan mooy Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, damay wax na soxna Khadija Aïchatu radiyallahu anha, keroog bañ ko laajee ne ko kan mooy Mohamed, daane xul xul xuraan. Yow nag tey bu ñu ma doon laaj kan mooy Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, damay wax ne Gaïndé Fatma rek la. Moom ngay roy, moom ngay xool, moom nga bëgg, bëggoo leneen. Moo tax ma ne rëy jëf te néew kàddu. Lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek, dañoo seet nga di ko def. Képp ko la ca fekk, fekk la ca, waaye doo woo kenn naan ko kaay def ci nangam. Am na say bokki, am na say taalibe yoo xam ne woo nañ ma di ma wax ne sëriñ bi, dégg naa dafa tabax kër fa Ndakaaru, kër gu rëy, te nun day ay taalibe lan yoo xam ne bu nu sañan def ci sunu ñaq. Keroog bi ko Cheikh Abdoul Fatah Mbacké yëgee, dane nag tabax kër moom du ma ci woo kenn. Bu doon damay tabax jàkk mbaa may tabax jumaa, dinaa leen ci woo, kenn ku ne def ci saw ñaq. Lii may def sax mënuma ko nag, waaye du ma ci sonal kenn, naa ko def rek, ku ma ci fekk baax na. Noonu la Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mel. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla. Sëriñ Fallou, sëriñ baa ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm Taïf gépp, di gërëm dongo yëpp, di gërëm ñëpp, baaxul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou, dafa mel ne kàddu gi nga yëkkati yóbbaale nga murit yëpp, wala nga yóbbaale nga jullit yëpp, wala boo yóbbaale nga lu bari ci mbooloo mi ci seen kàddu yi cant. Xam naa ma seere ci benn kàddu rek. Damay wax ne kere bi jumaa ji noppee te kilifa yu bari ñëw fi di ko sargal si, dama seetlu jëf joo xam ne dama ko seetlu mu sew lool, te li nga wax ci ak bëgg sëñ Tuubaa am akuk taalibeem, mooy bi ñu waxee ne sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar mi ngi fiy ñëw, te booba mooy sëñ Baara waaye doonagut sëñ Touba. Bi ñuy annoncé ci protocole bi ñu ne sëñ bi déparé ne Touba, mi ngi dugg njurul, bi sëriñ bi génn ci bunt bi di ko teeru, dafa summi mbaxana mi téye ko, te booba sëñ bi duggagul ci suufu Taïf. Ma ne nag bi mu déggee kàddu sëriñ bi rek la summi mbaxanaam ci ŋàbb ko ci loxoom. Loolu màndargam gëm gëm sëñ Touba la, waaye wormaal ko la, ndax bari na nit loo xam ne balaa wormaal loola daa dem ba àgg ci. Yaakaar naa ne bari na barab yoo xam ne sax suñu borom àdduna ci ay yonent na leen summi leen seeni dàll ngir màggale ko barab bi, rawatina ak ay doomi aadama, ndax kenn ku ci nekk Yàlla wut na koo xam ne ku ñu wormaal la. Waaye moom wormaal gi mu wormaal kilifaam, wormaal ko Sëriñ Tuubaa, mooy bi mu déggee ci noppam ñu ne sëñ Sidi Muxtaar mi ngi ñëw, worma ji feeñ na ci mbaxana mi mu soloon, da ko di tey ci loxoom. Ma di ko seetlu, ki ma dendal maa ngi naan ko: gis nga sëriñ bi, nit ñu ëppee ak taalibe, ñoom ku la gën a xam sëñ Tuubaa wala mu gën la koo jege dalay rew ci ak taalibe. Ñun ñi ngi sol suñuy mbaxana, sol suñuy dàll, dend ak moom, waaye moom bi mu déggee kilifaam rek daa summi mbaxanaam téye ko, te sëriñ bi duggagul ci suufu Taïf. Loolu mandarga la ci li nga wax ne ku bëgg sëñ Tuubaa la ci ak taalibeem. Kon ñi ngi ñaan suñu borom jotaayam bi yàlla na ko Yàlla yàggal lool. Beneen bi itam mooy sàmm sa kàddu. Loolu lu am solo, ndax nit weddi na boppam te yëgu ko. Ci biir wax mooy kere bi mu defee annonce war a tàmbali liggéey bi, baat boobu yaakaar naa ba mu yëkkatee def ne yëgle naa ko, waaye bala ñoo cee déggaat sama kàddu daa noppi. Waaye yaakaar naa ne annonce yëgle ba amul kenn ku mën a bindaat wala nga sottiwaat ay wax lu dut ne kere ba mu woote waate na àgg na. Loolu it lu jafe la ci ab diggante ak ne jamono toll, nga wax lii ba noppi sàmm wax ji la sëñ Abdu Lahat noonu na woon: booy wut xarit baa ngay wut àndandoo, wutal koo xam ne waxi renam jëfi déwénam du ko weddi. Soo ko dee wut nit a nga noonee. Te yaakaar naa ne moom li mu wax moo dëppoo ak li nga xam ne moom la jëf. Kon nag ñi ngi ñaan yal na Yàlla mi nga xam ne moo ko tànn teg ko ci kanam mbooloo mi, yal na ko fi Yàlla yàggal ci daraje yi mag ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, daraje yi sunu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi sant itam bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk Taïf, di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ak fu ñu mën a ne ci jataay bi. Guddi na, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, di leen xamal na rek lii lañ jublu woon ci waxtaan wi, mooy tànn koo xamante ni bi ni ko sëñ Bass waxee, buñ ko fàttalikoo jullit yëpp danañ ci bokk, nit ñëpp danañ ci gis seen bopp. Te yaakaar naa ne loolu feeñ na ci waxtaanu sëñ Amadou.
Jéego yi nga xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma def na ko ci bitim réew, def ko ci réewi jullit yi, def ko ci réewi tubaab yi, ba mu dëppee réew mi nga xam ne fi lañ ko gënoon a contrôler mu di France, nga xam ne ñoo njëkk a joxe xalaat ci nañ ko arrêté, mu wàcc foofa. Waaye ba mu demee lan la njëkk a def? Seeti africain yi nga xam ne fa lañ leen téewoon, dem ci hôpital yi waxtaan ak ñoom. Ba mu fa jógee fan la dem? Archive bi nga xam ne fi leen dajale xalaat yi wala histoire yoon yëpp. Ba mu noppee nu mu def? Dem waxtaan ak waa France nag na leen sunu bokk yi ngeen téye, der yu ñuul yi ngeen xam ne ñoo leen doon xeexal ngeen téye leen, war ngeen leen fay seeni àq. Kon kooku lim gisoon mooy intérêt général la gisoon, intérêt boo xam ne jullit yëpp la ñoo lan ci. Loolu la Yàlla waxoon nag ngën ji mi def: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, waaye nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ñaar yooyu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma dund na ko ba sun borom wàcce ko ab liggéey. Yàlla na ko Yàlla teeru ci jànnatul firdawsi, yàggal fi njabootam gi. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yéen, Sëriñ Gana Messere Maxtaar, ñoo ànd ak waa site Touba Info ak itam cheihrafal.com, seen télévision bu Lamp Fall. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mel ne waaw, bisimilah. Waaw, kon sëñ Ousmane, ñu may ñu tuuti rek, sëñ Yelli jàllale benn yóbbante bu ko sëñ Muntaxa jox.
Boo nee sëñ Muntaxa nee na te muy dem ci rajo, dem ci télévision, ku ne war na xam ne dëgg ngay wax. Démb la njëkk a ñëw, mu yóbbante sëñ Abdou Fatah ne ma soo dee nuyul ma ko, santal ma ko, ne ko nag aw ma payam, mënuma ko sant, waaye nag naa ko ba Sëñ Tuubaa maam lépp bëgg ci moom sama borom def ko. Moo ko wax démb, wax naa ko sëñ bi. Tey jii ma ñëwee ne ko dañuy waxtaan sëñ Cheikh, waaye yow nag dama bëgg nga def ci seere. Mu ne man sëñ Cheikh mënuma ci seere ndax li ma xam ci moom daa bari, waaye fi ma tolloon de moom mën naa ci wax, jox war naa la ci wax lenn. Muy 59 bi sëñ Cheikh di natt Touba, ne damaa jógee Mbul Kayal ñëw jubal Daaru Xuddoos ci sëñ Cheikh ba te boobu ne sëñ Basir mi ngi Daaru Minan, ne maam fa juróom-ñetti fan door fa jógee ñëw di tàggu sëñ Basir pour delluwaat Mbul Kayal. Sëñ Basir nag ah yow ko ginnaaw boo yaa ngi ci say mbokk, toogal toogal foofu doo fi jóg. Sëñ Fata mii tey may ñëw mu ne ma boo demee nuyul ma sama lépp, noonu laa wax, nuyul ma sama lépp, di wax nag ak bokkam ak sëñ Abdou Fatah moo tax mu nuyul ma sama lépp. Magam la ndax sëñ Cheikh ak sëñ Bass ñoo bokk ndey, kon foofu sëñ Muntaxa magam la, baayam la ndax sëñ Cheikh ak sëñ Muntaxa ñoo bokk baay. Jarbaatam la moom sëñ Muntaxa, jarbaatam sëñ bii la ndax mooy sangab soxna Binta Jaxate waajuram bu jigéen, doomi nijaayam ndax sëñ Cheikh Mbacke nijaay la sëñ Muntaxa ci bokk. Moo tax moom boo ne nuyu ma sama lépp. Kon nag man loolu rek, loolu sëñ Muntaxa wax ci moom rek laa doon yàggale. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jaajëfal bu baax a baax sëriñ Ahmadou moom sëriñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne fekk na jataay bi. Di mënuma def jataay bi nag te noppi ziare wu ma sama sëriñ soxna Maskoor moom sëriñ Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal sun borom taxawaayam, yàlla na ko Yàlla dëgëral. Seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yoon feggoo sëriñ Gana Messere Maxtaar, sëriñ Ousmane Diaw moo ñu nekk loon ci xàllu xaral gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.